Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk yi nag, tey dañu bëgg wax ci mbirum Barça wala Barsaq, maanaam xale yi nga xam ne ñooy jël gaal gi di dem ci bitim réew. Ñu bari nag doon nañu wax naan président Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko, ministre de l'intérieur, war nañoo yëkkati seen kàddu ci li nga xam ne moo xew Mbuur. Am na ci benn leader politique sax buy wax ne président bi dafa war a décréter li nga xam ne mooy deuil national. Tey jii nag président Bassirou Diomaye Faye dem na ci diwaanu Mbuur, yëkkati fa ay kàddu, massawu ñi nga xam ne seeni mbokk loru nañ ci géej gi. Waaye tamit mu yëkkati fa ay kàddu, xamal ndaw yi Sénégal gi yépp na leen Ndar xëyul sotti, maanaam li ñu fekk ci réew mi, ndànk-ndànk lañuy fexe ba saafara jafe-jafe yépp. Loolu dëgg la. Yokk na ci tamit ne état munta nekk fépp pour xam ñi nga xam ne ñooy jël gaal gi pour dem. Mu yokk seen danañu jël ay matukaay, ay daan lal ko ci ndoddul ñi nga xam ne ñooy kapp-kappal xale yi ba encaissé leen xaalis, dugal leen ci gaal yi ba xale yi di ci loru. Ndax nee na tamit képp koo xam ne yoole nga leen, mën nga ci am fayuk Yàlla, waaye mën nga ci am tamit am neexal. Léegi nag li ñu bëgg a wax mooy li président Bassirou Diomaye Faye wax, police yàgg na koo wax, gendarmerie yàgg na ko wax, armée yàgg na ko wax. Bu ngeen seetloo, force de défense et de sécurité yi dañoo yàgg a wax askanu Sénégal ne il faut collaboration am diggante askan wi ak takk der yi. Maanaam takk der yi mënuñoo nekk fépp, waaye yéen ñi nga xam ne yéenay askan wi, xam ne fépp mën nañoo wax ne yéen a nga fa, bu ngeen gisee loo xam ne tey na seen xel, ngeen mën see jokkoo ak force de défense et de sécurité yi. Ndax loolu dafa bokk ci maanaam wàllum sécurité. Ndax di nga dëkk ci koñ, nga dégg fa dara wala nga gis fa loo xam ne sa xel teey na, nga mën a woote ci numéro vert comme ni ko président Bassirou Diomaye Faye waxee. Waaye numéro vert yi tamit ci Sénégal problème la. Sénégal mooy réew moo xam ne numéro vert dañ koy teg, nga xëy woote si ba jant bi so, kenn du la wuyu, wala ngay woote di jot boîte vocale. Jàpp naa ne loolu war naa saafarawu ci Sénégal. Kon li président Bassirou Diomaye Faye wax, ndax Sénégal am na ay service de renseignement. Man jamaa jàpp tamit ne mbir mi li tax mu doy waar mooy fi mu ne nii fépp foo xam ne place la ay départ di fa am, war nañ fa wasaare ay ñoo xam ne tey maanaam ay service de renseignement. Ñàkkul ne am na, ndax gis nañ ne marine nationale bëri na ay gaal yoo xam ne ma ngi koy intercepté, maanaam bëri na ñoo xam ne ñoo ngi waaj a dem, marine nationale jàpp leen. Waaye buñ si yokkee nag askan wi, ndax tey fu mel ni Mbuur, xale yu mel noonu ak xale yi dañuy nettali, xale bu nekk am nga xarit, xale yooyu yépp ëpp téeméer ak nangam, nan lañ mën a waxtaanee ci seen biir, jokkonte téléphone ci seen biir, jokkonte ab xaalis, waxtaane ko ba dugg ci gaal gi te état yëgu ko? Loolu tamit man tey na sama xel, mbir mu doy waar a doy waar la. Kon war nañu ko xoolaat. Tey fu mel ni Mbuur, fu mel ni Joal, fu mel ni Kayaar, fu mel ni Saint-Louis, fu mel ni Kafountine, fu mel ni Mboro, Soumbédioune, fépp foo xam ne tey Caaroy, fépp foo xam ne jàpp nañ ne ay départ war na faa am, war naa am ay service de renseignement yoo xam ne ñoo nga fa infiltré ñi nga xam ne tey ñooy askan bi. Dama jàpp tamit ne service de renseignement yooyu askan wi ñoom ñoo ko war a doon, ndax yow mi nga xam ne yaa nekk Mbuur, ndax lii xew man gëm naa ne ñàkkul ne am na ay pêcheur wala ay mareyeur wala ñu liggéey ci géej gi wala ñu nekk ci koñ bi xale yu bari demee ñoo xam ne yëg nañ ko. Ndax am na ñu bari bu ñu dem dañuy tàggu seen xarit yi. Mbir nag nit nag bu lay tàggu ji ci lu mel nii.
Nga man koo boole te boole woo ko, bu si loroo, mën nañoo wax ne presque danga si am part de responsabilité. Ndax géej gi ñemewuñoo wax ne ku say dugg da ngay xaru ji, waaye soriyantoowul ak loolu. Kon ñi nga xam ne tey ñoo ànd ak seen xel, ndax léeg-léeg nit li koy jàpp ba mu dugg ci gaal gi mën naa dem ba tàqali ko ak xelam, xam ne dugg ci gaal gi rek lay gis. Yow mi nga xam ne gisoo dugg ci gaal gi, yaa ngi ànd ak sa xel, boo gisee ñu mel noonu, yow yaa war a dem boole leen. Waaye boole gi ñu leen di boole tamit dafay am ay risque léeg-léeg, ndax xam na ñoo xam ne boo leen boolee, ëllëg mën nañoo jàpp ne mën nañoo dem ba ñu jàpp ne yaa leen boole, wala ñu kenn ne diw moo leen boole. Loolu tamit problème da ciy faral di am ci gox-goxaan yi, ci dëkk dëkkin yi ni mu demee. Moo tax tey Sénégal gëm naa tamit ne réew la moo xam ne mu am renseignement la, ndax boo ngeen xoolee ku fi rey nit wala ku fi def cambriolé wala yu mel noonu, du yàgg nga dégg ñu ne jàpp nañ ko. Waaye ci cadre Barça wala Barsàq gi, man foofu laa amee problème. Bien vrai que Marine nationale ma ngi jàpp lu bëree bëree bëri, waaye fu mel ni Mbuur ak yeneen départ yi, xale yu bëri mat 100 teg, nan lañ mën a waxtaanee seen biir? Beneen bi tamit, waxtaanee si seen biir ba tëgg ko ba dem. Am na si tamit ñoo xam ne responsabilité seen yaay yi la ak seen baay yi, ndax seen baay yee leen si làq ak seen yaay yi teggi ay natt jox leen. Loolu mooy tayle sa doom, loolu tayle sa doom la tudd. Waaye tamit mbirum dem ci gaal yi, man jamonoy Macky Sall dama jàppoon ne xale yi dem ci gaal gi, ni Macky Sall yore woon réew mi moo dalutoon seen xel. Dañu demoon ba amuñu yaakaar ci Macky Sall, gis ne fitna ji Macky Sall ak ñi ma àndal teg askan bi. Dama jàppoon ne moo tax ñu baree baree bari doon fabu doon dem ci bitim réew. Jàppoon naa ne Ousmane Sonko ak ni ko ndaw ñiy toppee ak ni ko ndaw ñiy dégloo ak lim jaral ndaw ñi, jàppoon naa ne bu dikkee, waxuma bàyyi leen gaal gi, waaye bu ne woon jakartamaan yépp nañu sol casque, ñëpp sol casque, bu ne tëri leen 20 heures, xale yépp tëri 20 heures. Jàppoon naa ne Sonko bu dikkee def discours ne xale yi bàyyi leen géej gi, danañ saafara jafe-jafe yi am ci géej gi, ba yéen pêcheurs yi ak yéen mareyeurs yi nga xam ne seen activité ci géej gi la, bu ñu lijjantee licence de pêche yi ak pêche illicite bi, géej gi danañ ko jaarale yoon ba nga xam ne yéen dootul leen di jar ngeen dem ci bitim réew. Ousmane Sonko wax na lu mel noonu. Jàppoon naa ne bu teniree discours ne mbay mi danañ fexe ba bay nekk priorité, dem ba lépp lu ñu lekk presque muy ñoree ci dëkk bi, maanaam jàppoon naa ne daal Ousmane Sonko bu dikkee ak président Bassirou Diomaye Faye tenir ab discours, xale yi doon tënku ci discours boobu. Jàppoon naa man ci li ma xalaat mooy bu Sonko ñëwee accéder au pouvoir ak ni ko ndaw ñi mayee nopp ak ndaw ñi doon wàcc ci bedd bi ne kenn du laal Ousmane Sonko, bu Ousmane Sonko dikkee ne bu kenn laal géej gi, jàppoon naa ne ndaw ñi duñ jël géej gi. Kon ba léegi mën nañoo jàpp ne am na ndaw ñoo xam ne amaguñ espoir ci seen réew. Am na nag ñoo xam ne am nañu espoir ci seen réew. Am na ñoo xam ne ñoom même bu doon amuñu espoir ci jamonoy Macky Sall bi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko accéder au pouvoir, am na ñoo xam ne toog nañu ci réew mi, nangoo investir ci réew mi, jàpp ne ndara xëyul sotti waaye ci kanam lépp dina neex. Am na ñoo xam ne gis-gis boobu am nañu ko toog ci réew mi, waaye am na ñoo xam ne ba léegi amuñu gis-gis boobu. Àdduna nag noonu la tëddee. Waaye li nga xam ne tey moo am ba des mooy parents yi nañu dimbale seen njaboot yi, état bi ñëw dollee ko si. Même parents yi am nañ ci part de responsabilité, waaye dañoo jël lépp nag dénk ko ay nit, mooy autorités yi, mooy président Bassirou Diomaye Faye, na ko yow lañ dénk kaaraange askan wi. Kon képp kuy dem ñu yoole la am na solo, waaye bu ñu mënee gën a surveiller tamit plage yi moo ci ëpp solo, ak ñi nga xam ne ñooy askan bi nekkal seen bopp. Askan bi ñoo war a nekk ay nekkal seen bopp, ñuy joxe ay xibaar. Ndax comme ni mu leen ko waxee sànq, boo dëkkee ci koñ bi nga gis loo xam ne tey na sa xel, mais réew mi dafa ña dem ba insécurité bi sax dafay waaj a jéggi dayoo, insécurité bi. Kon ma ngi noonu. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk ci koñ yi, ndax am na ñoo xam ne sax dëkkuñu plage yi, dëkkuñu Mbuur wala dëkkuñu Kayaar, dëkk Dakar wala Touba wala feneen ak feneen, war a dem. Kon képp ku yëg ne nit a ngi dem, yow yaa war a fexe ba gàntal loolu. Waaye képp koo xam ne tamit dem nga, même bu dee dañ laa intercepté, maanaam ñi nga xam ne ñoo ngi dem ñu jàpp leen, ñooñu waruñoo ñëw jàpp gaal googu rek téye ñooñu rek bàyyi leen ñu dem. Ñooñu dañu war a ubbi enquête ci ñoom, ubbi enquête ci ñoom, xool fan lañ jóge, lan lañ doon liggéey, lan moo tax ñu bëgg a dem, def ay enquête de moralité. Bu ñu demee nag ba leer na seen baay yi ak seen yaay yi ñoo leen siy jàppale, ñu jël ay daan lal ko ci ndoddul seen baay yi ak seen yaay yi, ndax xale dafa am àq. Jël xale boo xam ne ay 15 ans, ay 18 ans, bëgg koo jël dugal ko ci gaal, xale boobu bu Yàlla dogalee gaal googu mujj ta dem, dañu war a saytu waajuru xale yooyu, bu jaree ñu teg leen ay daan, su ko defee ñu teg leen ay daan. Kon na ci Sénégalais yépp jàpp, ndax réew xale ko mën a tabax, te Sénégal réew la moo xam ne mën nañoo ne 70% ay xale lañ. Ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi taxaw nañ teg ay jéego yoo xam ne xel war na see mën a dal. Kon te diggante bi ñu leen falee ak léegi mënaguñ fee lijjanti lu tax ñu mën see teg loxo, ndax réew du noonu. Boo ñëwee fekk am réew, réew mi nasax, war ngaa xool fi ngay teg sa tànk, làmm ndànk-ndànk ba daj li nga bëgg a daj, xam man réew nga fi fekk. Ndax réew mënoo ñëw rek na da ngay liggéey. Boo ñëwee force nga xam ban réew nga fi fekk, lan moo xew ci ministère yi, nan lañ yore woon réew mi, bor bi fan la toll, nan lañ ko lebee woon, contrat yi nan lañ ko signé woon, lan mooy clause yi, yooyu yépp am ba nga am ndëgër laay taxaw. Il faut que patience am. Kon mbokk yi, ñu leen di sant di leen di gërëm, waaye nag di massaw bu baax a baax ñi nga xam ne seeni mbokk lor nañ ci géej gi ak ñi seeni mbokk loru ci accident yi. Ñuy ñaan ñi ci faatu, Yàlla suñu Borom sotti leen yërmande, ñi ami gaañu gaañu tamit Yàlla saafaral leen ko, ñi ami gaañu gaañu yépp mu saafaroo. État bi jàppale tamit ñi ami gaañu gaañu, ñi nga xam ne ay blessé lañ, ndax accident dafa metti te faatu gi metti na, waaye am na accident yoo xam ne bu amee ñi siy jógee dañu am ay laago yoo xam ne bu leen état jàppalewul rek lu baree bare mën nañ koo dund nii jafe-jafe. Kon ñu leen di sant di leen di gërëm.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.